Buñ jotee instruction wu palais, ku képp ko yoroon oto da nga koy indiwaat. Loolu moom na t'en fais surtout pas.
Waaye ci pàcc boobu.
Waaw.
Ñu ngi jëm aussi, oui, ñu ngi jëm aussi ci déclaration de politique générale am Ousmane Sonko. Annoncé nañ ko ci mois de juin bi, certainement, peut-être soo moytuwul semaine bii ñu jëm. Sa jàngat aussi ci assemblée pour yow, oui, xam nañ configuration bi au niveau de l'Assemblée nationale wala tekk gi ñu.
Gëm naa ne déclaration de politique générale bi d'ici peu de temps dana am.
Oui.
Waaw, man gëm
Day ñëw dérouler.
Waaw, day ñëw dérouler et puis dana wax nag bu boobaa sénégalais yi fan lañ fekk réew mi. Ñi taxaw fan la ñu yóbbu réew mi, ñoom ñi jël réew mi fan lañ ko bëgg a jëmee. Sénégalais yi dinañ édifier sur beaucoup de choses, beaucoup, beaucoup de choses. Man gëm naa ne bés bu defee déclaration de politique générale ba pare, dana bëri ñoo xam ne ils vont raser les murs.
Ah oui, ragaloo ay motion de censure?
Non, non, je ne pense pas.
Ak configuration bi am jamono ji ci Assemblée nationale.
Je ne pense pas.
On sait que ne Pastef nekk fa majoritaire.
Benno opposé wul de.
Ah oui.
Waaw, ñu bëri ci biir Benno opposé wuñ de. Te baal ba ñu àgg assemblée.
Ah oui.
Dañ ci xam dara, waaw.
Amadou Ba n'a pas encore dit son dernier mot ah.
Ah.
Amadou Ba.
Waaw, mais am na lu ko doy.
Mooy.
Mooy xëccoo gi muy xëccoog Macky Sall parti bi.
Xëccoo am na.
Ah oui, bataille souterraine bu intense am na ci.
Diggante ñaar leader yi.
Waaw, kan mooy contrôler APR? Ku ci nekk yaa ngi dérouler sa ay pion. Loolu rek doy na ko soxla. Beneen bi, est-ce que moom gars yi amuñu ay dossier? Xam nga looloo garaaw.
Dossier Kenn?
Amadou Ba, est-ce que gars yi yoruñ dossier?
Ah, buñ sukkandikoo li fi Ousmane Sonko wax ci campagne.
Donc yooyu yëpp boo ko boolee moo tax opposé gars yi dafay jafe. Xam nga ku yor sa dossier nga bëgg jaroon moom, loolu dafay metti. Yor sa dossier bu tàgg jër teeku. Moo tax man la Benno opposé wul, baal bañ dem assemblée.
Ak li Ousmane Sonko wax ni même dossier Prodac baa ngi ci taabalam jamono.
Moo tax man la baal ba gars yi dem assemblée, gars yi duñu opposé wu de.
Ah oui.
Waaw.
D'accord.
Loolu du gaaw de.
Xaar loolu en tout cas, merci beaucoup.
Léegi nag man Amadou Ba moom su ma ko doon digal,
Oui.
Moom xëy na ko mu bàyyi politique.
Mu bàyyi.
Waaw.
Lu tax?
Ah, amu ci avenir de. Na bàyyi politique.
Le chef de l'opposition am 35 pour cent Ci présidentielle yi ngeen ni mu bàyyi.
Entre guillemets rek. Na bàyyi politique, dem togg ruqam, lekk li ko Yàlla cërale. Su mu nee apporter expertise am wala des fois contribution am ci wàllum économie yooyu mu def ko, mais politique du mbiram. Waroon nañ ko na ko yaay nekk président lekk xaalisam, dañ koy waraat na ko yaay chef de l'opposition lekk xaalisam. Amadou Ba moom gars yi lekk xaalisam rek moo leen tax a jóg. Bi ñu ko lekkee ci candidat pare ko lekk ci ay chef de l'opposition.
Léegi politique du mbiru Bougane, nga ne na ci génn. Tey Amadou Ba na ci génn, finalement ñoo jàkkaarloog Diomaye.
Waaw. Bëri na, bëri na ku mel ne Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao. Ah oui.
Mën na nekk am na nu muy opposé wu fi président Diomaye di yóbbu cadence bi, moom dana ko mën a topp ci opposition. Mooy débat technique avec des idées. Loo àndut ak moom, kàccoor la ci domaine boobu.
Mame Boye Diao.
Waaw, du tête vide.
Ah.
Boo ko dégloo débat rek xam man ànduma ak moom.
D'autant plus que ñoom ci secteur bi ñu wax xam na ci.
Moo tax man la du tête vide. Léegi nag moom it problème am mooy xëy na gestion, ndax gars yi teewuñ fa dara.
Fan?
Ah, fi mu jaar yëpp xam nga fi mu jaar dafa bëri.
Fa mu newoon CDC.
Loolu loolay problème bi, ndax gars yi, je pose une question bien sûr, ndax gars yi amul luñ tëj, mais xam naa ne moom cadence fi ko gars yi di yóbbu, ku mel ni moom, ku mel ni Boubacar Camara, ils pourront suivre.
Ah, Boubacar Camara.
Waaw, y a des têtes ku mel ni Thierno Alassane Sall, ñooñu ils pourront suivre. Mais la bla bla la wax ay insanité, saaga fii kërëng kërëng, non, yooyu day disparaître.
Ah.
Gars yi fu ñu yóbbu baar bi daf kawe trop. Du ñàkk tamit d'autres têtes vont émerger. Mën na am, mais politique gu taf yëngal pression ñu woo la. Dëbb daaxe yooyu moom jeex.
Mais lu tax ñun jàpp ni presse bi yuuxu ci wàllu wi dañuy teg pression? Li daan am démb ak barki démb.
Noonu lañ daan def.
Maa ngi dégg sax sama grande sœur, sama Doyenne Maïmouna Ndour Faye.
May.
Maa ngi ko dégg mooy mu wax ni xoolal ku lay wax ni ñun dañu laa ragal ah wala nangam, da ngay nax sa bopp. S'adresser à Ousmane Sonko, oui, pourquoi ñu war a yegg à ce niveau?
Xam nga Maïmouna bi mu waxee pare. Xam nga lu ma ci jàngat?
Oui.
Li mu wax noonu na defuñ ko, moom la def, dafa ragal. Boo xamee expression faciale nit suy wax, May mun a boo liiree kanam bi da ngay liir ni lim wax ne defu ko moom la def, dafa ragal.
May mun a ragal.
Wallaay laa.
Yow xam nga may mun
Bi muy wax laa la wax ne kanam bi. Li muy maanaam kanam bi da ko trahir. Xam nga may mun a nit la koo xam ne buy wax rek xoolal kanam moom, expression faciale am da koy trahir. Du cacher trop ay sentiment
Oui.
am na nu muy wax, nu muy def kanam bi, am na benn ree bu muy def, dafay trahir ay parole am ci boo xamee expression faciale nit laa la.
Lu mu war a ragal ci Ousmane Sonko?
Mais l'appareil d'État. Xam nga Waaw, xam nga impôt waaw, mooy bu ñu tegee yëpp ci yoon.
L'appareil d'État. Ci ko jub-jubal teg ko ci
Xam nga newul ci yoon impôt mi fay ko.
Oui, moom musta bañ li mu amee.
Waaw, léegi impôt yi Waaw, léegi est-ce que may mun a bu ñu jëlee impôt yi teg ko ci yoon, bañ ko beral loxo ci publicité comme ni mu ko mentionné, est-ce que Maïmouna pourra voler de ses propres ailes?
Wax na ko, ñëpp dégg.
Laaj la.
Depuis boobu ba léegi.
Waaye ci kaw ñu koy beral publicité, ci kaw mu ñàkk fay impôt, parce que impôt yi du tey. Moo tax ma ne est-ce que li fi nekkul nekkoon duwul gëmm leen ci ñun ni ñu yoree réew mi, ñu gëmm ci seeni impôt? Parce que xoolal ligne éditorialu média yi ñu cité yépp ci wàllum impôt, li ci ëpp bi dëkk bi di tàq waxuñ.
Walf bokku ci.
Waaw, Walf ci la bokk. Waaye xam nga Walf redressement bu yàgg la. Dañ ko indiwaat à la une. Moo tax nga xam ni kon du sélection, du persécution. Walf mi ñu doon wax ni dafa jege le pouvoir, gis nga moom it jot na redressement. Kon yoon la. Impôt nag moom, xale yi nee nañ ci toile bi du séeréer waaye fay la sant, fayal rek. Léegi nag li may invité Maïmouna ak ñoom mooy xam nga lan?
Mooy?
Nañu teg arme à terre.
Ñoo yor arme.
Waaw.
Et pourtant ñoom la ñu visé.
Ñoo yore arme de, ñoo njëkki tiire. Régime bi dafa toog rek ñu tàmbali tiire. Maïmouna ak Madiambal ñooy xëccoo chef de l'opposition. Nañ teg balaa terre, waxtaan. Munuñu bras de fer ak le pouvoir.
Ñooy booba ñu ngi koy wër.
Déedéet.
Pour daje kilifa.
Déedéet, dañ ko defee baaxul. Genre pression lañ ko defee, kilifa gi du nangu lool.
Ah oui.
Ki nekk ci opposition di ut, nga teg ko pression, faalewu la ba jot pouvoir, nga teg ko pression, dina la faale. Ñii dañoo
Loo bëgg wax ne kon Jomaay moo ko neex mu seetaan ba kon kër yi naax saay.
Non, Jomaay la neex mu nangu yoon def liggéeyam, mu bañ ci émission wu ba waa ba kër yooyu bu ñu bëggee naax saay. Léegi nag man laaj bi du loolu. Xam nga laaj bi lu mu war a nekk, Pa Moussa?
Oui.
Kii Pa Ousmane. Nan ngay comprendre chaîne yoo xam ne à moins de 3 mois ñu ngi bëggoon jënd diffusion wu CAN à des centaines de millions. Nguur gi jeex tag, ñu ne ñoom dem nañ fayit. Kan moo doon fay seeni salaire? Loolu laaj la. Juste loolu yéen la ñuy xaar ngeen def ci investigation. Kan moo doon fay salaire groupe de presse yooyu?
Da ngaa jàpp ni loxo ngi ci.
Bo waaye loolu kenn du na ma jàpp, lu wér laa ci toog ñu loxoom ci, mais bàyyi naa leen yéen ngeen def investigation.
Ñoo xam ne seen loxo dañ nekkoon ci ginnaaw ñi doon fay salaire.
Bu baax a baax a baax, mais yéen def leen ci enquête.
Ah, bu dee wér na la kay, lu la teree biral ko?
Du ma man loolu du sama Loolu moom du sama rôle moom.
Ñu xam.
Bàyyi naa ko journaliste yi.
Ah, doo ko biral.
Bàyyi naa ko journaliste yi.
Xam bu ngeen yoree liste génne ñu xam.
Ngeen def enquête. Non, dafa yenewul maanaam.
Ah.
Ni groupe de presse yooyu doon doxee, niñ doon fayee seeni salaire, liñ doon permettre seen bopp, loolu ku ko mën en même pas un mois munoo dem fayit. Am na lees waxul, lees waxul boobu.
Loxo Macky génnu ci woon.
Man kenn xaw ma loxo kan la.
Alors victime yi, li ñu wax, ñu jeexalee foofu. Jot na que ñu mettre ko devant ses responsabilités.
Victime yan?
Victime mu collectif la bu tuddee seen bopp victime, xaw ma taxawaayu l'ancien président de la République Macky Sall.
Est-ce que ay victime déjà est-ce que victime lañ déjà?
Collectif la boo xamante ni gis nañu Ah waaw, ay Ah si ñu ci gis ñu bokk ci.
Loolu laaj la. Xam nga ñi xam nga Am na ñu ci nekk victime.
Ah, way ñu woote woo seen kii.
Man gisuma ko, moo tax may laaj. Bu dee victime lañ. Parce que affirmer que ni victime lañ, war nañ ah kon war nañ leen déglu.
Comme ku mel ni Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières.
Donc dama foogoon ne collectif, parce que gis naa benn collectif bu doon jóg fan yële. Boo xam ne kenn xamul ndax victime lañu ou pas.
Waaw, collectif, waaw. Ndax la.
Non, parce que ñu bëri reconnaître une victime lañ, nee nañ ñoom xaw ma victime xaw ma lan lañ à ce qu'il paraît. Xam nga dañoo wax waxu dédommage victime, ku ne day jug ne victime la.
Oui.
Victime yi nag xam nañ leen.
Waaw, te victime yi nag ute na.
Xàmmee leen. Waaw.
Du rek ñi nga xamante ne dañ cee ñàkk seen seeni bakkan wala seeni cër ak yu mel noonu, am nañ cee yàqule.
Merci. Voilà. Voilà, am na ñoo xam dégâts matériel Voilà, mais léegi nag bés bu fay bi amee, ku ne dana émissé wu ne victime la. Loolu man maa la ko wax, Sénégal la mel noonu.
Waaw, léegi yow yaa ngi ci indemnisation bi, mais léegi pour traîner kilifa gi indi ko, ñuy wax mandat d'arrêt international, War nañoo mën a jàpp Macky Sall indi ko ci réew mi?
Sénégal du délivrer mukk mandat d'arrêt international contre Macky Sall. Donte gëm naa ni mérité na ko. Macky Sall moom mérité na mandat d'arrêt, mais Sénégal du ko délivrer mukk.
Lu tax?
Dama ko xam rek ngir beaucoup de choses. Macky munul nekk Maroc, ah. Relation yi ñu am ak Maroc, nekk émissaire France, relation yi ñu am ak France, mu leer la ne Maroc du extrader Macky, France du extrader Macky, nga délivrer mandat d'arrêt, erreur stratégique la. Da ngay yàq sa relation ñaari réew yooyu te doo jot ci Macky Sall.
Léegi kon loo bëgg a wax, nañu muñ?
Waaw, nañu muñ.
Kese.
Ut yeneen solution.
Ba ci loi d'amnistie it nañ muñ.
Non, loi d'amnistie mën nañ ko laal, mais Macky Sall, xam nga, laal loi d'amnistie yi, leeral ñi ci takk, jàpp leen ak jàpp Macky Sall, ñaari mbir yu ute la. Loolu foog ñu leeral ko. Mën nga def justice te doo àgg ci Macky, donte moom mooy commande.